Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci Irwa u Nadim. Ñu andi ab dog ci ak duggam ci gaal gi jóge Dakar. Sëriñ bi nee na bi mu xëyee di bisub ajjuma, bis bi njëkk ci rakki gàmmu, lanu dugg ca gaal ga, yendu fa, fanaan fa. Ñu bari ci murid ñi fekk nañu ma fa. Bokk na ca ñooñee Ibrahima Faal seenu mag. Ci lii ak gaal gi moo tax mu naan: Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina wa qalat safinatu almumtali'a xaylulatan mahal mabiti bilfi'a wa ja'ahu fi fulkihi almashxuni muriduhu ay fatan mamxuni wa wadaa almurida suma rajaa ila aljasirati bi xalbin wajaa. Murid boobu Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu la ci jublu, raw na ku dul moom ci lii. Ba tey am na ku ko dikkal foofee doon ko laabire ni ko am na kilifa gu yees gu fi doore ñëw, jaxasoowul ak nit ñu ñuul ñi. Boo ko bindoon bataaxal xamal ko ni yow dañu laa tooñ, dana la delloo fa sa kër ak say njaboot. Di wax lu bari ba mujj sëriñ bi jël xalimaam ak daaji ba bindooni mbind sunu boroom ni ko: ndax da ngay yëkkati sa aajo di ko jëme ci mbindeef mu mel ni yow, bàyyi ma? Mu mel ni ku faatu ngir ragal ak rus, daa di far mbooleem la mu bindoon. Teewul koo kii di wax rek, sëriñ ko mënutu nekk. Man nag maa wax ni sunu boroom ni muy waxeek ay jaamam yi amuk dëgër ci moom, kenn mënuta xam melowa ku dul ku ko mus ba xam neexiitam akuk naqareem. Képp kuy nitu kese doy na la nga wommatu te taxaw fa nga war a yem ngir nga mën a mucc boo amul tawféexi nangu ko. Ci lii la sëriñ bi naan: wa talaba lasil amiru arsala ma alqadimi naasian an yursila barawatan ila amirin xadima min ardihim wa maala summa nadima summa maal qadimu ma qad kataba summa lahu xootiba samma biktuba wa kataba alxasidata almaqbula li zikri man yuri bihi sabila. Xasida googu muy wax moom la tënke xarafi wa ufawwidu amriya ilallah inallah bil ibad. Mu tàmbale: wajjahtu wajhiya ilal maliki fil ardi wa samaa'i wal muluki. Gaal gi déqi bisub gaawu, 2 fan ci rakki gàmmu. Sëriñ bi nee na romb nañu Konaakiri, am ku dugg ci biir gaal gi koo xam ni wolof la, askanoo Saalum, jox ko hadiye ju rëy ni ko: dama déggoon ni da ngay ñëw ci gaal gi ñu lay jëme Gabon, moo taxoon ma ñëw doon la siyaare, bëggoon nga ñaanal ma dénk ma. Sëriñ bi nee na ci kii laa dégge turu Gabon, xam ni foofa lañu ma jëme. Ma ñaanal ko ni ko: yow sama mbokk, foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur bu dul Yàlla tabaraka wa taala. Képp ku jublu ku dul Yàlla tabaraka wa taala dana masa xam ni amul benn buur bu dul Yàlla tabaraka wa taala. Képp ku koy jublu itam te jaarewu ko ci Muhammad mi ndawam sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, dana masa xam ni Muhammad ndawam la sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. Nu door a tàggoo mu dem. Ba tey nee na romb nañu Karambasa, amoon ci biir gaal gi ku ko doon ñaawal di ko reetaan. Sunu borom gëm ak moom ci ak xereñam. Kunaakiri la dugge, xàmmeewu ko bañu jige Garambasa. Sëriñ bi door koo seen, xam ni nit ku ñuul la. Mu ni ko: xanaa kii du diw? Jaar ci aw turam, mu xool ko. Mu ni ko: dégg naa sama mbokk ma moo la jàpp, lépp lu dara lu dul fi la sa taalibe yi teg ak nangam ak nangam. Nes tuuti gaal gi yuuxu yuuxu gu kawe. Muy xaar dalug yuuxu gi ba mu mën a dolli ay ñaawalam, waaye dalul ban bana gaal ga teeree. Mu bokk ca ña wàcc, falhamdulillahi, ndax amul la mu bëggoon. Ci lii la sëriñ bi naan: hadiyati safat lada Konakiri bil Mustafa al maahi bila manakiri bara'ani llahu lada Konakiri min kulli jalibin ila al manakiri ashaba anni llahu Fi karam basha qablu mubarisi wa anni xalbasa. Xalbasa moo di nëbbu na dem bàyyi ma. Hadiya jooju muy wax moo di xamal gi mu xamal kookee maxnaam la ilaha illallah, te loolu mooy li nga xam ni dees na ko weddi bu ko jëmale woon ca waneen yoon, te sunu boroom setal na ko ci ak geng, waaye jubluwu ci hadiye alal jamu ko jox. Nee na ba tey romb na daawume, sunu boroom teral ma fa ci lu yéeme. Loolu moo di dama génne dara ci miski ngir wis ci samay yére ak samay téere, ñu ni ma sànni ko ci géej gi, ma daa di koy fa sànni fa saasa ci lu dul genn sikki sàkka. Ba gaal ga teeree foofa, mbooloo mu bari ci sunu mbokk julli ñi ñoo xam ni dañoo déggoon sama ñëw dugg ci biir gaal gi ngir nuyu ma. Ku ma nuyu jox ma dara ci miski, ñoom ñépp. Loolu moo tax mu naan: daani rahimu inda daawumi lahu bima axna ani tasaawumi. Arrahimu moo di buur bi xéewal xéewal yu sewi, te lii ci xéewal yu sewi la bokk. Sëriñ bi nee na bokk na ci teraanga yi ko boroomam xéewal ci biir gaal gi. Boroom gaal gi ci jëmmam moo dikk di waxtaan ak moom, di feeñal yërmandeem, di metti lu bari lu ñu ko def, di ko wax lu bari yow dañu laa tooñ. Nee na itam ab docteur ci ñoom ñëw na ci moom naa ko: man dama laa sopp te dinaa la dimbale sama kem kàttan. Nee na itam am na nasaraan boo xam ni aw waxambaane la ci biir gaal gi, sunu boroom moo def ci ab xolam mu sopp ko lool, di ko liggéeyal ni ko murid di liggéeyale. Nee na itam li mu nekk ci biir gaal gi ci ñeewantug boroomam la nekk ak xol bu ubbiku ba ni mu wàcce Gabon. Nee na sax naa fi bërëb diggante bu yàggul, génne fa dem ci beneen dun, am fa 5 at. Ci 5 at yii laa mel ni ab jant, max naa ci yëkkatiku maqaama ak tasaaroog daraja ak njariñ. Nee na itam taalif na ci diggante bii taalif yoo xam ni kenn mësuta def yu ni mel ci ak rafet ak bari njariñ ci Yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wallahi wax na dëgg, dun bii moo di dunub maa yomba, ndax li mu wax ni ca tefesu géejug boobee dun laa taxaw di joriku di waxante géej gi, li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni qadimal Mustafa bahra yomba walishhad bi anni la udahinu mushrikan xalilan habiban lillazi karama jamba. Ba wax ni aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba fakun dal turabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Di xamal géej ga ni ko moom jaamub Yàlla tabaraka wa taala la, tey liggéeyal ab yonanteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, te fusuta ànd ak kenn kuy bokkaale Yàlla tabaraka wa taala, te xaritub Yàlla la tey ab soppeem tabaraka wa taala. Ni ko wéetalal Yàlla tabaraka wa taala, yow géeju maa yemba, sunu boroom sori na lool ak ñetteel, moo gën a tedd lépp, moo moom lépp. Del baj baji tey fuur ngir ragal Yàlla tabaraka wa taala, te nga seere ni man ab jaamam laa tey ab soppeem. Sëriñ bi xaadalawoo laahu maxtaarloo nee na ba mu génnee ca dun boobee ma taalife taalif yooyee, dem naa ci beneen dun boo xam ni am naa fa coono lool, am naa fa 3 at yu tuuti di fa liggéeyal yonante bi képp sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Sëriñ bi xaadalawoo laahu Maxtaar lawoo nee na aw waxambaane wu bokk ci ñoom mas naa ñëw fi may binde, yore jaasi ju ñaw di ko wëndeel ci sama bopp, naa ma yaay diw ci sama tur. Ma ni ko waaw. Mu ni ma moytu ma, sama maam moo daan rey wali yi, man mii maay doomam. Mu joxañ ko xalima gi, gëdd ko mel ni ku koy song.
Ni ko na nga xam ni doo sa maam, te man mii duma ñooñee sa maam daan rey. Muy lox jëm fa ma jëmale xalima ga. Sëriñ bi nee na am na buur bu bokk ci ñoom, mas naa dikk ci dun bi ma nekk ànd ak mbooloom. Am nañu ay fan di ko séentu, di setal yoon wi, di samp ay raaya. Ba mu wàccee laajte ma, ñu tegtal ko sama néeg, mu ñëw nuyu ma, tudd sama tur ci ak màggal, tàllal loxoom ngir saafonteeg man. Ma tàllal sama loxo, dégg waxante gu mel ni ak dënnu gu jóge ci asamaan naan: yaa ayyuhal lasina amanu inamal muskuuna najas. Samam xel muuru, ma wëlbati sama loxo wëlbatiku gu tar ba mu yëngatu, sori lu néew, taxaw lu yàgg, mel ni kuy xalaat di xool ci sama mbir. Lépp maa ngi bind. Ginnaaw aw waxtu la woo ki koy waxal, wax ak moom lu gudd. Mu ñëw ci man ni ma: buur bi nee na mi ngi lay nuyu, nee na bul jàq ci moom, ndax moom bokkul ci ñi la bañ, bokkul ci ñi la génne sam réew. Bu ko mënoon sax delloo la léegi. Li tax muy sonn ci yow di la njëkk a nuyu te wàccagul fenn. Kenn ci sa mbokki sénégalais yi nekk xaritam lool moo ko waxoon ci yow lu tax mu sopp la, doon sàkku ci man ma nuyul la ko, ndax bokk nga ci ñi mu gën a sopp ci nit ñi. Loolu moo tax ma ñëw di ko la sopp, du leneen. Ma ni ko nee ko defuma lii ngir ñortu ni dama bañ. Mu daldi dem, feeñalul genn soppiku. Ba mu demee ba dal fa mu dal lañu ni ma teral ko. Fekkoon na ma yor miskit mu am suukar neex lool, ma yónnee ko ko, mu bég lool, sant ma ci loolu itam. Lu mel nii nag bu ko kenn defoon ngir feeñal ak njàmbaar mu lor ko, waaye ndigal du lor, falhamdulillahi. Dana neex ci man ma andi fii bayitu Ibnu Anbali mi doon way ci baax yi. Wa muhtadin murtadin azwaba izzatihi yaxtaalu bayna xabaa'ihi wa sunnaari. Tamsi ulufu ulufin shatwa taxta satwatihi lam yuna xattu binaahihi wa ammaari. Anzaltumuhu xadida dulli munkasiran bisayfi nasrin xadidi nasli battaari. Nasrun min Allahi lil abdil xadimi bihi saara junuudu nasaaraahu ka ansaari. Law baaxa bi sirri abdaa lil wara ajaban lakinnama sadruhu xabrun li asraari. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtarloo tudd na ci ay karaamaam ci géej gi feeñu ñoñ Badar. Nee na am na ci dun boo xam ni dañu ma boole ñuy takki der ci benn néeg bu rëy, ma dëkk fa ak ñoom mel ni kenn ci ñoom, ñuy fo di naan di tux, lépp may noppuñ, ndax xam naa ni ñaari malaaka yi bind jëf yi ñi ngi ànd ak mépp mag, te li feeg ñi ngi mën a muñ ngir topp ndigalul seen boroom, du yell ci man may jàmbat, ndax li may lor mi ngi leen di lor te duñu ko jàmbat. Sunu boroom àtte ñu génn jëm fa ñuy tàggatoo, fekk fa mbooloo mu wari fas kaalawu sàppe, ñu tiit lool taxaw. Seen kilifa dëgëral leen ni leen lii ku ko siiwal dees na ko rey. Ba mu leereel lañu nëbbu, gisatuñu leen, ñu nëbbu ko ci seen biir ñu dul ña ko fekke. Ginnaaw lii ay fan la ma àttekat boobee woo di wax ak men mel ni kuy kaf ca wax ji gën a rafet. Ca biir wax ja mu ni ma: ndax doo am ñu lay dimbule ñoo xam ni boo sàkk woon mbir ñu dimbule la ci? Ma ni ko nit lay doon wala jinne? Mu ni ma yaa ko gën a xam. Ma nit ma wax ak moom waxiinu ku ko xamul, mu noppi. Am na boroom xam-xam bu masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo lan moo waraloon ñooñ Badar di feeñ foofee ngir moom. Mu ni ko ngir tiital noon yi. Waaye am na kaneen ku ko masa laaj ndax malaaka ya la wala nit ña? Mu ni ko malaaka ya alayhimu salaam. Am na kaneen ku ko laaj Ndax yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama àndoon naak ñoom? Mu ni ko moo doonoon seen njiit. Ci lii lay wax ni: yasara lil muna lada li barwali man qaada li ma gaaba an kulli wali lii qaada ahla badrin usuuda man zahal waasiya wal xasuuda yaquulu li haysu akunu allahu tabshira la ilaha illa allahu. Sëriñ bi xaada lahoo la maxtaar lahoo nee na loo lii mu naan xaaba an kulli wali moo di feeñu ñoñ Badar ànd ak seen kilifa sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ngir moom ci bërëb yu lëndëm yooyee ci géej ga ngir jañ ay noonam. Te loolu lay firi ci lii xaada ahla badrin ba bayit wa jeex. Nee na tafsira la ilaha illallahu moo di wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Bu waxee ak daara wala adraara la ilaha illallahu moo di wa in yamsaska laahu bi durin fala kashifa lahu illa huwa. Ba tey sëriñ bi nee na mas nañu ma yóbbu fi yoon wu xat, boyal aw nag wuy dañe ci man, ñoom ñépp taxaw di ma xool, njortu ni dana dal ci sama kaw. Ba mu ñëwee ba jege ma, naaw mel ni lu am ay laaf. Nag wi moom la kiy way lenn ci xotti baaxi Abdullahi Ibnu Salim Asani di tudd naan: nag wi moom la kiy way lenn ci xotti baax yi muy Abdullahi Ibnu Salim Ibnu Anbal Hasani di tudd naan: bikrun min al baqaril ahliyi taa'iratan fil jawwi hatta tawaarat fawqa tayyaari. Sëriñ bi nee na am na bërëb boo xam ni dafa yàgg lool ba mujj bakkanam yuqa ca di ko jàmbat. Fa sansa boroomam sam ko ay xorondoom yu rëy lool te bari ñu koy lor. Ba mu xamee ni lii ci bakkanam la jóge, wa ma asaabakum min musibatin bima kasabata aydikum, mu far jàmbat googee ci ak sant ni: nasaxtu bi shikaayatan fala asko lahu durri wa durri afala. Xorondom yépp dem, mu noppalu. Xëy na kii way xotti baax yi loolu la jublu ci lii: namlun ka mitli ruxaalil juufi fi azamin yulxaa lahul amru lam yahmum bi idraari. Sëriñ bi nee na kooku ma tuddoon ca ginnaaw te muy ko topp nasaraan yi, mas na koo def lu ñaaw, am ci ay àndandoom ku ko yedd, xupp ko ba mu tiit, réccu lool, ñëw ci moom guddi googee ànd ak ku koy wammatal ab gàtt, yor biteelub daa bu rëy, sukk fi kanamam ni day tuub, te bala moo dellu mu teg tànkam ci ak doxam. Ma wëlbatiku ci wax ju rafet. Booba da ko fekkoon muy bind, mu daldi bind fa saasa: alaana lil laylata qalba zirtidaat min baadi ma jaa bi shaatin wa midaat. Sëriñ bi xaada lahoo laaw maxtaar lahoo nee na am na jamono yoo xam ni dama dëkk ak kilifa gu tar lool, kenn du ko jige, du womatu itam ci aw yiw. Mani bis damay nattu sama jihaad ci mbirum attekat bii, xool nan la ko saa boroom di tàggatale. Daa di jóge sama néeg wuti néegam. Ñu ni ko sëriñ bi mi ngi ñëw ci yow. Mu ni loolu mënta am, ndax moom dañu koy sàkku muy bañ, nan lay ñëwale boppam ci coobareem? Ñu ni ko mi ngi ñëw. Mu daldi jug bu gaaw, gàttanu ma fu sori, bég lool ci man, ànd ak man ba ca bërëbam, ni ma loo bëgg, loo bëgg?